Invité ci RFM Matin, 7h40 41 sax. Sunu gan tey Maodo Malick Mbaye, ci téléphone bi lañ koy jël. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaa ngi ah.
Maa ngi nii, am embouteillage amoon nag.
Waaw, gën a ànd ak Pastef rek ñu jël, du sax yow rek lañ ko jëmale, waaye seetlu gi mooy.
Waaw, mais bul beddi politiciens yi nag.
Waaw, politicien.
Circulation bi moom xamul médecin, xamul politicien.
Waaw, moo tax ma ne politiciens yi rek ñooy tardé. Loolu kay ñun noo ko wàññi fi, mën nañ koo lim.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, yaa jiite li ñuy wax ANAMO, benn ci bànqaasu nguur yi nga xam ni moom na ci réew mi te woo xëy meek njàngum métier bi, waaye ci wàllu politique kees ngay yëngoo. Amoon fi mbootaay gu ñuy wax Gëm sa bopp. Déggoon nañu dem nga sax APR. Dégg nañu itam say xultu bala ñoo sori ci waxtaan week opposition bi nga xam ni préfet yaa ngi bloqué seeni liste. Déggoon nañ fi yow ba Macky Sall ne commune Thiès yëpp Idrissa Seck lañ ko jox ngir mu jiite liste Benno yi ak i gaam, ngay xultu xultu ga jurul saafara. Noo ko noo noo ci loo ciy wax tey?
Waaw, ma jooyanti rek. Benn mooy xultuwuñu, xultuwuma benn. Ñaareel ba, man bi ma bokkee ci élection 2009, Yàlla def ma demal sama bopp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, am 980 voix dans la ville de Thiès, am ñaari poste conseiller. Bi ma delluwaatee 2014 ànd ak mbooloo mi ba tey ji ñu delluwaatee am 3500 voix ak huit conseillers. Dama ni man élection yi ñëwaat du ma taxaw mukk di fëgg sama dën naan damay bokk, damay bàyyi ba ay ñi ay bànqaas Thiès waxal ko seen bopp. Donc musuma wax ni candidat la, musuma ko réclamer. Li am aussi bi mu amee xultuuma sañ suñuy ñoñ ak ñu bokk Thiès sax, ñi nga xamante ne bokk ci ñoo jóg. Te li leen doon gën a yeesal mooy bi ñu nee dañuy jël ñetti maire yi nekk biir Thiès joxaat ko maire ya fa nekkoon.
Mais est-ce que yow loolu nangu woon nga ko?
Loolu non, loolu mënuñu ko woon nangu. Maa ngi nii egsi naa Georges nii, est-ce que du ma suspendre une minute rek yéeg?
Déet, boo yëgee itam ay xeexet lay doon rek, te toogal ci suuf, waaw.
Waaw, maa ngi ñëw fan. Yaa ngi dégg, donc loolu du lu ñu ñun mënuñu ko woon a nangu. Li tax la mënuñu ko woon a nangu, rafetlu ko, parce que bi ñu duggee ci maanaam mooy ñu jël ñetti maire yi nga xamante ni yëpp moo fa nekk, ñu ne ña fa nekkoon lañ koy delloo. Après ñu ne ñun ñi nga xamante ni xëj na bi ñuy wax boobu ba léegi dañ doon waxtaan élection locale yi, yorinu Thiès depuis 2012, depuis 2009 dañ doon wax ni yorin bi ñi ko yor seen yorin am na, gis nañ ni yorin gi gënul. Loolu daf doon diis. Ñu ñëwaat ak respect bu ñu mën a am ci président ak lu ñu ko mën a nangul, ñu ñëwaat ni ñii nga xamante ni ñoo fi nekkoon lañ doon wax ci ñoom amul, ñi baax nañu, nañ leen woteel. Loolu yaakaar naa ni nekkul woon li nga xamante ni moom moo doon yomb ci ñun.
Waaw, léegi nan ginnaaw yaa ngi ci escalier yi, nañ bàyyi nga yéeg. Maodo Malick Mbaye kon sunu gan, ñu may ko mu yegg si, ñu doog a yeggali waxtaan wi.
Soo leen yeewoo suba teel yaay, déglu leen RFM matin. Bu ñëpp yeewoo suba teel yaay, na ngeen dégloo RFM matin, loolu wóor na.
Ñuy permettre tey askan wi gën a gis seen bopp ci li nga xamante ni tey moom mooy plan bi nga xam ne mooy document.
Fa ñu bëri nag ci ñun yaakaaroon ni, en tout cas ci Thiès waay yaakaaroon ni conseil départemental bi ak ville bi dañ koy bàyyi Alliance pour la République, en tout cas Benno Bokk Yaakaar originel bi, réew mi jël ñetti communes yi. Ci calcul yooyu la nit ñi nekkoon. Mais bi ñu ñëwee, xalaat bi njëkk a génn mooy nañu jël ñeenti, maanaam muy ñetti communes yi ak ville bi, bàyyi ko réew mi, jël département bi bàyyi ko Benno Bokk Yaakaar bi ñu bokk ñun, muy Alliance pour la République ak ñi ci ànd. Loolu nag bi mu jógee, sur le principe nit ñi posé wul woon trop problème, xam xawoon na diis ci ñi ko ni ko nit ñi xaare woon. Mais li gënoon a diis mooy bi ñu nee même maire yi la ñu jël tegaat fa. Foofu nag ci li ñu bëri jógee, en tout cas su may ñu.
Te nag jëmbat fa nga wóolu, dénkaane ka la doy.
Dégg naa dëgg. Xam nga foofu dama wax ni loolu amuñ ci xiini mi ne, mais comme ñëpp dañuy àndandoo, logique boobu lañ nekkoon. Mais je pense que dépassé. Xam nga foofu dama wax ni loolu amuñ ci xiini mi ne, mais comme ñëpp dañuy àndandoo, logique boobu lañ nekkoon. Mais je pense que dépassé nañu loolu. Te bi mu amee aussi vraiment, man am naa privilège président bi ma jotee mu wax ma ñu xam ni que fi ñu ko teg également dafa ëpp solo nitu nit ñi, maanaam ku nekk di wax individuellement man la. Parce que dama jàpp ni élection yi ñu jëm nii, li tax mu am solo ci Thiès mooy depuis 20 ans Thiès amul élection, référendum rek la daan am. Depuis 20 ans amul ku jël Thiès ñu jox la ko nga proposer un programme. Donc bu ñu demee ba nga xamante ni 80% de l'électorat ci ni ñu ko gisee ànd nañu, dañu jàpp ni chance la pour Thiès. Dama wax ni mburoog soow bi ñuy wax noonu amul intérêt ci man ma nekk maire wala keneen nekk maire. Li ëpp solo mooy buñ ci génnee Thiès waaye gis ci seen bopp, parce que Thiès soxla ñu ne ñu liggéey ko. Thiès amul marché bu baax, Thiès amul gare routière bu baax, Thiès amul aménagement. Loolu nag boo koy wax, waxuñu ko ngir joxoñ baaraamu tuuma maire yi fi jaar, mais comme Thiès dafa nekk pendant très longtemps ci conflit diggante état central ak collectivité locale yi fa nekk, donc xaj na du yomboon comme ni mu woon a yombe nii. Mais li ëpp solo ma koy wax mooy dama koy wax suma camarade yëpp, dama leen di wax ni leen bu ñu wax sax béy wéy na mbuus, nañu jàpp ni li ëpp solo mi ngi ci kanam, te li ëpp intérêt mooy dina Thiès waay gis ci seen bopp. Thiès waay buñ ci génnee ñu bañ a intérêt wu àndu Macky Sall ak Idriss Seck. Intérêt bi njëkk mooy Thiès waay gis ni kat am na lu bari lu leen manqué woon ci seen dund, ci seen doxalin, ci lépp, ñu gis ko, ñu lijjanti ko ba nga xamante ni ku ci nekk dina ci mën a gis boppam et que Thiès jëm ci kanam. Comme on dit, li ñu manqué yépp ci wàllu infrastructure ñu am ko, parce que man dama jàpp ni élection locale gox-goxaan la, te xer wéytey sàkket da ciy sës rek, waaye nag da koy defar tamit.
Nee nga peut-être gestion ñi ña fa newoon moom lañ doon ñaawlu, même bu fekkee ne am na ay coppite bëriwul. Diattara moom moo la ñu proposé ci boppu mairie de ville ba, donte sax ay jamono xëy na adjoint rek la woon. Waaye moom moo doon gérer. Est-ce que du li fi newoon fi nekkat ba léegi rek?
Waa, xam nga day am d'abord différence bi dina am. Boo jëlee ci nit ñi d'abord, dafa am li ñu jàpp ni ci ñetti maires yi, ñaar ñi changé nañ leen. Man damay wax ni duñ leen xarab, ku ci nekk def nga la nga mën. Xëy na la nga mën moom méngoowul ak bëgg-bëggu Thiès waay. Mu des benn maire, ñu reconduire ko ba indi notre jeune frère le ministre Yankhoba Diattara, dénk ko ko, ñu koy rafetlu, fas yéene ko ànd. Mais comme collectivité locale bi, xam nga bu njëkk ñoom ñoo daan am une majorité absolue, téye ko, ñun duñ ci mën a wax wala ñu bari duñ ci mën a jukkal seen baat wala ñu am position yu ñu bëgg a am ko wax ko ba liggéey bi dox. Man dama jàpp ni li nga xamante ni moom moo ëpp solo politiquement tey moo ñu am taxawaay balaa liste de Benno Bokk Yaakaar sort victorieuse, maanaam ñu gagné. May wax ni bu ñu tëdd mukk ni mat na, parce que la psychologie électorale des Thiessois dafa modifié wu, parce que Thiès dañoo mus a nekk ci xeex.
Kan la ñuy xeexal? Ku mus a xeex rek, ñu ànd ak yow xeex. Tey nag ñu nga xamante ni ñooñu leen daa xeexal ñoo ànd. Donc il faut ñu jël Thiès waay au sérieux. Mais li ëpp solo, Georges, ma jàpp ko mooy man de liste bi nga xamante ni dinaa ci ànd fas yéene ci campagne, il faut mu indi un programme, teg ko ci loxo Thiès waay, wax seen problème lan la, ñu régler ko, parce que bu ñu ko deful, presque daanaka on aura dit tout ça pour ça.
Léegi bu weesoo kees moom, Macky Sall seen njiital politique moom daa def lu ko neex léeg-léeg ci investiture yi. Liste yi nga xam ni ci biir Bennoo gaa ñi lal nañ ko bedd li tabbuñ leen ci liste Bennoo, ñu def seen liste bopp. La xew ca Kolda ak Mame Boye Diao, fii ci Ndakaaru ville ak Mame Mbaye Niang, mu seetaan ko te da koo tere woon. Maanaam sax moom biir njabootam daa mel ni daa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ñii bu ñu defee ñu rëq seen digg, ñeneen ñi bu ñu defee ñu bàyyi leen.
Waaw, dama wax ni kilifa de boo fexe bu fekkente ni dem nga ba xam li tax muy def yépp, kon waratu la mat kilifa, mën nga nekk place am. Mais dañuy jàpp ni rek loo gis am na jàngat. Man liste parallèle yi amul benn bu ma ci rafetlu. Man dama jàpp ni ñun ñëpp waroon nañoo mën a ànd, parce que damay jël sama cas exemple Thiès, c'est pas pour ma wane sama bopp. Dama wax ni dama koy wax souvent ni boo jëlee ci résultat ak élection tey, ku tuddul Idrissa Seck individuellement, coefficient personnel bi Maodo Malick Mbaye am mu génn ci élection amoo ko. Mais est-ce que man dama war a jël loolu rek ni maa war a dem, bu ma demul kenn du dem, bu ma demul damay def sama liste? Liste yooyu ngeen ku nekk nag sañ nga ko nga def ko te duñ la ci ŋàññi. Mais man liste yi ngeen wax yëpp, wax nga bu Mame Boye Diao, wax yeneen yi nga wax yëpp, mais man bi ma ci gën a jaaxal mooy bu Mame Mbaye Niang, chef de cabinet du président de la République. Babacar, chef de cabinet mooy bëkk nekk. Chef de cabinet mooy le chambellan politique du président. Chef de cabinet bu président ci yoon dañoo jàpp ni bu président gagné rek yow da ngaa war a jooy. Noonu la fa demee. Mame Mbaye, xam naa ñoom ñëpp seen taxawaay, parce que man dama am chance fréquenter Macky Sall le président pendant peut-être benn moment, rencontre côtoyé ko. Ñoom Benoît Sambou yi, ñoom ñëpp bi ñuy ñëw ak yéene fa lañ ma fekk, ay Pape Mahawa Diouf, Ibrahima Mbodj, xale yooyu nekk France. Ablaye Wade posé lu nekk, ñu bàyyi ko fa ñëw ànd ak président de la République. Ci loolu boobu laay teg Mame Mbaye Niang. Mais dama jàpp ni ma la liste chef de cabinet du président mu dem compétir, buñ ko waxul léegi tamit dinañu dab ci yeddeel, ndax ëllëg dina am li nga xamante ne bu amee kenn du mën a wax kenn, parce que dañ ñaan.
Macky ci ànd di.
Waaw, mais dama wax ni bu ci àndee, xam nga président dafa am ñaari taxawaay yu mu am. Dafa am président de la République, foofu amul benn compte bu muy rendre kenn ci lenn. Buy def remaniement, lu ko lu mu ci def dëgg-dëgg cëggal guyam la. Mu am Macky Sall nekk suñu camarade, président de notre coalition Benno Bokk Yaakaar, nekk suñu camarade politique. Donc dans tous les cas de figure, bisu évaluation dina am, bisu laaj ko te bañ ko sañaxal mu tontu nañ xam ba ñu war a xam lan moo tax war a lool.
Mais rébellion bu amee, ndax noonu lañ ko mën a jàppee, lan moo war a doon conséquences yi?
jàpp naa Waaw, non, xam nga toujours ni ki nga xamante ni mooy administré, maanaam mooy jiite, moo naan ku def lii dinaa la def lii, ku def lii dinaa la def lii, ak moment bii bu jotee dinaa la def lii. Man dama wax ni ku par exemple tey munoo wax président ni ko defal lii, sanctionnel, defal lii, defal lii, defal lii, parce que dama jàpp ni tey suñu mouvance sax li ñu gën a soxla mooy ànd, parce que xol yu naqar yi bari na ci. Am na ci nga xamante ni lii am ci investiture yi, li ñuy wax seen yasara yàcceeku na. Am na ñi nga xamante ni 2012 ba léegi élection bu ñëw fa ñu gox ya ñu nekk def nañ fa seen doole. Présidentielle la woon, ñu def ci seen doole. Local, référendum ñu def seen, législative ñu def seen doole. Loolu yëpp doon xaar élection yi, gëm ni seen élection yi seen élection la. Ñooñu bu ñu wuccaxee seen loxo, ñu def ngor, def discipline, def toog, yaakaar naa ni ku ne war nga mën a xalaat loolu. Léegi nag beneen élément bi mooy li ma la wax la, bisu toog ak waxtaan dina jot pour ñu mën a xam. Mais man liñ naan daal sama bopp daal, man ma chef de cabinet du président de la République de notre majorité am liste di ko dawal te dawalu ko ci fi mu nekk rek.
Man daal, il faut ñu leeral ma ko sama bopp, mais man daal sama xel nanguwul lool. Maintenant li may wax nag mooy.
Waxtu wi jeex na.
Li ëpp solo mooy ñu am taxawaay ci.
Dañoo bëgg rek ci benn minute nga tontu ñu ci li ñu seetlu ni liste yi ñu bedd yëpp faase ko, préfet ni liste yi baaxul, ay liste opposition la, amul benn liste bu bennoo bu bokk ci nguur gi bu ñu rejeté. Loola njortu ñaaw na ci lool ne Macky toog fa mu toog rek di wax préfet yi bloqué leen kii, bokk bloqué leen kaa ku ci mel ni Adama Faye nga xam ne ci njabootam la bokk, ndax rakk la wala mag ci soxnaam, nga xam ne day fipp ci biir nguur gi defi listam, ñu ne ko couleur yi daanu rëbb bu APR ak ñoom seen Sénat mi nga xam ne mooy saytu élection yi ci réew mi sax nee na loolu tegewul fenn bedd googu. Léegi.
Waaw, léegi Babacar,
noo gisee liste opposition yi nga xam ne fu ne rejeté nañ ko?
Babacar, d'abord dama wax ni xam nga am na élèves yuy dugg école jël premier ba jeex. Cela veut dire que dooni damay jël premier, kii di jël ndaare wala kii di jël cinquième, dama ko ci bàyyi pour jàppale ko ci. Donc man dama jàpp ni li ñu njëkk a war a nangu mooy rejet yi. Man dama jàpp ni préfet yi ak administration Sénégal fi ñu toll duñ ko def ci dañ leen koo digal wala ñu seen tayeef. Li ma jàpp mooy ay manquement la yu am, moo tax ñun Association nationale des élus départementaux ñu génne benn communiqué wax ni ñi ngi ñaan de manière exceptionnelle ñu def dérogation, ñi nga xamante ni am na yu ndaw yu leen manqué, ñu lijjanti ko ba ñu mën a déposer seen ay liste. Forclusion nag, parce que ku jox sa liste nit mu dem kër nit de nekk fa, yooyu c'est des questions majeures. Mais yi nga xamante ni ma déposé nañ te ñu rejeté leen parce que ay mbir yu ndaw la, ñu may leen ñooñu ñëw lijjanti ko, déposé ci calme, ñëpp bokk ci. Loolu nag, Babacar, du force bu ñuy laaj, faveur la bu ñuy laaj, ndax li sëñ Fall doon wax naan jàmm gën juma, lu ñu def ba am jàmm moo gën.
Jërëjëf Maodo Malick Mbaye, jërëjëf Georges. Ñuy ziar sunu mbokku TFM yi, soxna naata ak ñi mu toogal, yendu ak jàmm.
Ku nekk.